Xamante ne mooy actu commenté. Ponk bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee di révélation yi nga xam ne Jeune Afrique ñëw na ci, daal di koy jëmee ci benn ministre boo xamante ne moom ci li nga xamante ne moom la Jeune Afrique wax. Benn ministre boo xam dafa présenté woon démission am ci Ousmane Sonko, ndaxte ñoom ñaar dañoo juboowul woon, waaye bi ko président yégee, fexe na ba kooku daal di des ci postam, Pape Ousmane.
Waaw, sëñ Modou Astou, muy Cheikh Diba mi nga xam ministre des finances. Te Jeune Afrique li mu xamle, dafa ni dafa bëggoon présenter démission, comme ni ko Naboucor waxee, ci mbirum finance publique yi, dette cachée, ndax dafa yëgoon ni premier ministre Ousmane Sonko dafa bëggoon fësal ko, comme ni ñu ci waxee woon. Mu jàppoon ne xëy na dina am ay conséquences, mu doon anticiper loola, président de la République génnee ko ca. Mais lii ci journal bi teg mooy ni parce que moom Cheikh Diba, xamoon nañ ci jamonoy Macky Sall, moom moo jiite woon direction programmation budgétaire. Xëy na oui, ci responsabilité yi, parce que mbir yi mu ngi ci kanamu yoon, notamment dikk xëy na juriste dana ci ñëw ci pàcc boobu ngir ñu fexe ci mécanisme lañ jaar ba nëbb li nga xam te ne mooy bor bi, ne am na ñu bëri ca ñooña dañ cee taqe. Ni ko journal bi indee, mel ni xëy na moom loxoom génnu ca, moom Cheikh Diba.
Waaw.
Léegi wax ji mooy dafa démissionné ngir bañ loolu génn, wala démissionné bañ ñu taqal ko ca loola?
Waaw, man daal yaakaar naa ci fii Sans Limites, boo deltoo ginnaaw da nga gis ma ne la.
Waaw, moo tax ma ne ki nga xam.
Waaw, ki ma xam. Ma ne la nouveau gouvernement bi, su ma sañoon moom du ci bokk, parce que jubóowut ak Ousmane Sonko. Loolu laa waxoon man. Ba ma koy wax itam, awma benn information bu fiable ci bu wóor ne jubóowut ak moom. Waaye situation politique bi ni muy déroulé ñaare, soo ko dee jàngat da ngay xam la xew. Waaw, boo ko dee jàngat da ngay xam la xew. Parce que itam gis nga, maanaam nit ñi mën nañ ne ba guddi jotee ñëppay sangu waaye kenn nelaw. Waaw. Loolu ñëppay sangu waaye kenn nelaw. Loolu li muy signifier rek mooy maanaam nit ñi kenn ku ne yaa ngi ak sam xel di xalaat. Soo xoolee maanaam ci benn sortie bu président Sonko defoon, attaqué président bi, bi mu xëyee suba te ginnaaw suba sax la toog ak nii Cheikh Diba di wane ne am naa moom benn relation forte, daal di wane loolu. Ma xam ne lii maquillage la pour rafetal. Mais ñu avancé tuuti, ñu ne dañuy changer gouvernement bi, Cheikh Diba ñëwaat ak yeneen ak yeneen. Ma seetlu itam ni jëmi président moom Cheikh Diba ci boppam, comme li nga waxee nii, bu nekkoon directeur de budget ci jamonoy Macky Sall.
Directeur de la programmation budgétaire.
programme Budgétaire, waaw. Su ko nekkee jamonoy Macky Sall, ñëw nekk ministre des finances. Loolu da ngay gis ci ñu bari ci ñuy wax ci plateau yi, dañuy wax ne bu dette cachée amee, laaj leen ko Cheikh Waaw, bu ko amee Laaj leen ko Cheikh Diba.
Waaw, ne ump ko. Journal bi it wax na.
Léegi nag man, xam nga, am na ci loolu moom man du ma koo def, mooy nii bu ma ko tuumaalee ne dajay doon dara, bañ ko bañ mu génn wala nangam ak nangam. Fii ma wax ak yow, bu ñu fekkoon ne ma ana say preuve, du ma ko joxe. Xam nga la fi ma ko waxee ba daaneel, suñ ma laajee preuve aw ma ko. Kon li gën a maandu mooy tañ teg ko ci taabal ji, mooy moom li mu wax. Li mu wax mooy moom ne dafa jubóowut ak président Sonko. Te loolu man tout le temps damay wéy di ko wax, di wax ne liggéey bii liggéey la boo xam ne li mu laaj mooy unité. Unité la laaj, maanaam liggéey gouvernement dafa laaj unité. Unité boobu nag saa yu amul rek tàqalikoo daa war am. Maanaam jëmmi moom Cheikh Diba su jubluwut ak premier ministre bi, moom mu présenté démission am, wan ne moom dafa jubóowut ak premier ministre, kon day démissionné. Kooku dafa waroon doon lu immédiat, loo xam ne sans négociation la waroon doon. Léegi nag li tax ñu négocier ko ba mu toog, mu ñëw le président de la République, da ngay xam ne ki nga jubóolut mu dëkk sa kër, bu jëlee say bagage tàggu la, yow defe naa daa nga ko nekkoon ngelawal jàmm. Ki nga jubóolut, ku mu ci ñun ñuy toog, ku ci am ko jubóolu sa kër, bu la tàggoo ne la day dem, da nga ne ko ngelawal jàmm. Gan gu ñëw ci sa biir gana si la toog ba benn instant amut ak yow ak jubóo, soo amee ak daal moom doo ko génne, mais boo dara dee ba mu ne la maa ngi génn sama bopp, ngelawal jàmm ko koy wax. Président de la République ñëw incité téye ba mu téye ko ba mu toog. La ma waxoon rek laay waxaat.
Tout le temps rek problème bi am ci diggante président ak premier ministre, waxtu wu ne day gën a manifesté wu. Waxtu woon da ngay gis lu koy gën a wéral, da ngay gis lu ko gën a dëggal, malgré nag Ousmane Sonko nga koy wax. Waaye xam nga ne Cheikh Diba su jubóowut ak kii coordonné action gouvernementale yi, kooku mu dem, man jàpp ma ne sax luñ négocier la. Luñ négocier mooy jubóo leen nag waxtaan, jàpp ma loolu. Dama jàpp moom mooy li président bi def, mooy moom mooy président de la République, mooy nommé, mooy dàq, mooy contrôler toutes les actions gouvernementales. Kon toogal, liggéey bi man maa la koy liggéeyloo. Toogal kon, liggéey bi man maa la koy liggéeyloo. Man jàpp naa ne moom ci jëmmam, moom moo ko moom ci jëmmam, moom président de la République moo ko téye, moom moo ko téye ngir maanaam maintenir ko ci poste boobu. Mu mel ne nag loolu ci ministre yi, jàpp naa ne ñu ci baree bari lañ, parce que man Pa Ousmane, defe naa ne sama xalaat ci discours PM beeg situation yooyu yëpp, xaw ma leen ko waxtaanee ba pare, xam nga loolu waroon naa cee wax. Waaye loolu dafa nekk dañuy wax au sommet de l'État, maanaam problème dafa am ci biir gouvernement bi. Xam nga loolu jamonoy Macky Sall daawoo ko dégg, daawoo ko gis. Jamonoy Abdoulaye Wade daawoo ko dégg, daawoo ko gis. Ba man ñaar ñi laa wax, Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Ñëw ba ci jamonoy président Diomaye nag, waxtu wu ne na diw ak diw jubóowuñ ay ministre. Premier ministre boo wuteeg diw ak diw. Premier ministre bi sax Waaw, mën naa teree liggéey, parce que li tax mooy bu ngeen seetloo ci Coupe du monde 2002, Henri Camara ak El Hadji Diouf bu ñu amee problème, maanaam daa nga am balle offensive war ko ko passe, doo ko ko passe, daa nañ ko def ñoom.
Juboo ndax mën naa teree liggéey? Loolu nag c'est parce que tu n'es pas professionnel.
Ah ah.
Loolu kay boo professionnel lu ci nga koy
Déedéet, xam nga loolu mën nga nekk professionnel, mais jëmmi nit, nit moo professionnel, nit.
Salah ak Sadio.
Nit moo professionnel. Waaw, de nature, très bien, de nature nit moo professionnel, maanaam nit moo am mooy bëgg di bañ, di mer, di am ay yëg-yëg, loolu ci nit la nekk. Jamono da nga koy def ba pare nag dem toog, xam ne yow vraiment génn nga gaaw.
Li nga def tegu.
Waaw, très bien. Léegi nag en matière professionnelle, comme ni nga ko wax noonu, su fekkee ne nit nekk na ko kaamil, mu nekk ko kaamil, kooku loolu normalement war nañu mën a seq liggéey di ko liggéey te problème du am. Waaye moom Cheikh Diba moom bi sentir na moom jubóowut ak Ousmane Sonko, parce que lii rek mooy motif bi tax mu war a démissionner. Kon moom xamal na boppam ne ñaar ñu jubóowut mënuñoo liggéey.
Ndax mënees nañoo sukkandiku ci Jeune Afrique pour mën a dëggal kàddu yooyu noonu?
Waaw. Waaw, loolu du jar sax, waaw.
Crédible na. Jeune Afrique gis yàgg nañoo gis muy wax yenn yi. Te xam nañu jamono ji ñu weesu position bi muy am. Ndax mënees nañoo sukkandiku ci moom ngir mën a dëggal réeroo bu am entre Cheikh Diba ak Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga dafa am réeroo bu supérieur boobu boo xam ne boo ko jëlee ci source bu wóor da nga xam ne man dëgg la. Mooy mën nga bañ a dem sax ci Jeune Afrique, mais ñëwal ci Ousmane Sonko ci vendredi ci kii le 20 barki démb bii nii, moom nee na problème am na te xaaruñu ko woon. Problème nag bu amee ci diggante président ak premier ministre, na nga xam ne maanaam gouvernement bi moom ci ñaari xaaj lay xaajali ko moom. Ñii dañuy dox jëm ne, ñii dañuy dox jëm ne. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ay nit dëgg la, ñoom ñoo nar a sonn, ñoo nar a sonn. Ñoom duñ xam lu ñuy def, duñ xam dañuy dem ci kee, duñ xam dañuy dem ci kee. Ñoom ñoo xam ne ñoom liggéey mën nañ koy liggéey waaye du leen saf dara. Looloo tax réeroo ci ab ànd ñaare saa yu amee, saa yu amee rek problème day am. Te Ousmane nee na problème am na te moom sax xaaru ko woon. Lu garaaw a ngi noonu, moom sax xaaru ko woon. Mbir nag bi amee te yow xaaruloo ko woon ci président bi, jàppal ne war naa mën a am ci sa diggante keneen ak keneen ak keneen ak ku mu mën a doon. Te Cheikh Diba dafa desee farlu lool ci président Sonko, maanaam ni muy jëlee temps di ko jox finance publique ci éclair ci leeral, maanaam daf ko jox desee jox temps. Par exemple discours bi mu ciy tenir day am différent trop ak discours bi président Ousmane Sonko di tenir. Loolu nag bu fekkee yow moom ngay gis nii ci public, bu kii waxee jëm nii, kii wax jëm nii, da ngay yëg na rek ñoom ñaar problème bi c'est interne. Loolu nag li ñu waroon a def mooy moom ci jëmmam comme demande na moom de démission boobu, loolu président bu woon a bàyyi muy fanaan biti, parce que diggam ak Sonko problème bi li muy rëy rëy rëy, yaakaar naa ñim jubóowul bu leen doon bàyyi ñu rocc koy dem, rocc koy dem bañ des ci ñoom ñaar, mën na demee neneen. Te man nag man doonte maa ngi bokk ci ñi gëm ne président Diomaye dootul dëpp jëmmi nii nag ci guddi yi Sonko koy dabu, waaye moom dootul dëpp. Sonko mi ngi koy dabu kéemtalaay kàttan, mi ngi koy dabu ci ay discours am, di ko dabu ci calmer ay militants à tout moment, mi ngi koy def, mi ngi koy def parce que xool na ko xool moom bëgg koo bàyyeeg keneen, bëgg ko bàyyeeg ñeneen, parce que moom moo ci gën a yee ñëpp. Waaye yow ki nga ko seexal moom moo soxlaatul ànd bi muy Diomaye, moom moo amatul benn sentiment ci ànd ak président Sonko, moo ci amatul benn sentiment. Loolu nag ci nga xamee ne day mel ni Diomaye day maintenir ay nit ngir empêcher premier ministre bi ci ay démarches am. Loolu sama xalaat la. Day maintenir ay nit ngir bunduxataal premier ministre bi ci ay doxinam. Gis nga Ba Ousmane, problème.
Waaw.
Baaxul ci genn wet. Damaa dégg président Sonko mu jàng benn xadis bët ki démb. Xadis bi mu ko jàng, da ko jàng sax ci wolof la ko jàng. Xam naa ki ko tafsiral dafa desee xam tafsir, waaye ki ko firil xadis bi mi ngi nii, mi ngi jógee ci ku ñuy wax Wakin. Yonent bi daa wax ne dafa wax ne jëlee nañ ci xale yu doomi Xasan, doomi Seydina Aliyu karramallahu wajha, mu ne képp koo xam ne yéen dangaa bëgg sa mbokk, isa ahabba ahadukum axaahu fillah fal yubayyin lahu, ku am ci mbokkam cofeel, nee na nag ko wax ba mu dégg ko, nag ko wax ba mu dégg ko, na fa innahu xayrun fil ulfa, parce que moo gën a baax ci luy di gën a tàppe ay xol. Nit saa yoo ko wanee cofeel ak mbëggeel rek, moom danay daal def comme ni nga ko def. Comme safaan bi boo ko wanee lu dul noonu, mu doxee noonu. Comme li borom xam-xam yi naan ndaxam gaa yi man maa mënee ko murit mu nangoo ma teg lox bu gàntoo ma baax bu rëccoo ba ñëw daal di tuubu mayam ma jéggal ko daal koy joxoñ àll ba ñu ko sëñ Bay Jaxate di wax. Mu ne waaye wa abqaa lahu fil mawadda, maanaam na desal ak cofeel, maanaam na wax lu baax, cofeel gi maam maa na desal tuuti ci li muy wax. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal tëjee xadis bi. Seexu Albani nee na wér na, Alwakin sëriñ Imam Saafi nee na wér na, nee na wér na. Léegi nag nit saa yu ngeen àndee yéen ñaar, li Alxuraan di wax yoon tamit, wa in yuriidu xiyaanataka faqad xaana Allahu min qablu fa amkana Allahu minhum wallaahu aliimun hakiim. Gaa yi bu ñu la bëggee wor, bu ñu la bëggee wor, faqad xaana Allahu min qablu, waroon nañ Yàlla bu njëkk, waroon nañ Yàlla bu njëkk. Par exemple mooy président Sonko guddi yi nii dabu gi muy dabu, maanaam ay nit, loolu du leen mas a dab, da leen dabu ba sonte du leen dab, da leen wut ba sonte du leen am, parce que ñaare buur saa yu xasee falu lay tax mu dëpp day sës ci miir bi. Di fi état démocratie le Sénégal, sës sës buur ci miir kenn mënu ko. Dafa am lu benn jigéen waxoon, ñu koy wax Balxiis. Keroog bi Yàlla dogalee Souleymane yónnee ko benn lettre, benn mission, daf ne: yaa ayyuhal malaw inni ulqiya ilayya kitaabun karim. Yéen armée bi, xam nga dafa daje, dafa def moo doon président de la République bi, mais dafa lu ñuy wax conseil de sécurité la def ba ci bis boobu. Mu ne inni ulqiya ilayya kitaabun karim, dañ maa indil benn lettre boo xam ne lettre bu màgg la. Xam nga da ngay seet lañ ñaan jigéen amul xel, loolu rek la koy weddi. Maam ay góor la jàkkaarloo di wax ak ñoom, góor ñi ñoo bëgg a def benn erreur boo xam ne c'est monumental. Yaa ngi dégg, moom première bi ni mu waxee ak ñoom rek, buñ xel woon dëgg, dañu xam ne kii diplomatie la waxee. Waaye lettre bi nga jot liir nga ko, lettre bi yow da nga automatiquement rek bi nga koy présenté sa conseil de sécurité, da nga leen a wax lettre bu màgg la, bu tedd la, loolu la leen wax moom. Daan indi yaa di jàng lettre, daan na lettre ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Lettre mi ngi jógee ci Suleymaan, mi ngi tàmbale ay waxam ci tudd Yàlla boromam. Ala taxlu alayya wa atuunil muslimin, loolu mooy lettre bi. Bu leen rëy rëylu, ñëw leen ngeen jaayante ak man doon ay jullit. Mu ne yaa ayyuhal malaw, mu ne yaa ayyuhal malaw, yéen conseil de sécurité bi, sa yéen ñi nga xam ne yéen généraux yi, aftuuni fii amri, Yàlla jox leen ma seen conseil ak seen xalaat. Maa kuntu xaatatan amran hattaa tashhadun, musuma def dara lu doon diisoo na maa génn. Ñu ne ko xaaloo nahnu ulu quwwatin wa uli ba'sin shadiid wal amru ilayka fanzuri maazaa ta'muruun. Yow yaa yor kaddu gu mujj, yaa yor décret, yaa yor lépp. Ñun ñu am ñu mën a xeex lañ, ñu am ay gànnaay lañ, ñu def formation yu dëgër lañ. Bu ñu xeex desee rek ak kii lay bind ab lettre, nee ñu xeexal ak moom, moom du ñu danañ ci génn ba soobee Yàlla. Mun a déer innal muluka isaa daxaloo xaryatan afsaduha wa jaxaloo a'izzata ahliha azilla wa kazaalika yaf'aluun. Buur yi ñaar buñ duggee ci dëkk wala ñu doon en tant que président de la République, la ñuy jëkk a def mooy jël ñu baax ña toroxal leen bañ na tot, jël ñu doonul ñu am solo mooy ñu yëkkati leen ca kaw ba mel na ñoom ñoo sonnee mbir mi. Par exemple da ngay xool ci procès bi ni mu tëddee. Dañuy jël ay nit di leen favoriser ci kaw koo xam ne kii, maanaam mbir mi bu doon ne ku ci dem ba jeex rek, maanaam néegéen si leen waxatu say mbir, kon Sonko néegéen si ñi ngi naan ay mbokkam ba tey si gi leen diggaale. Am na ñoo xam ne ñoom bi ñuy sonn, bi Sonko di sonn, di tayle boppam, di tayle bakkanam, di tayle njabootam, vie privée ne ci mbedd mi, ñoom ñu ngi ci suuf toog seere seen i bureau yu sedd te seen salaire yu baax. Ñu gis situation bi ni muy doxee, det kase di romb di jàll, xaalis di yàqu, lu lay xew. Te teewut ñoom ñi ngi wéy di muñ loolu, wala ñu ngi wéy di seere loolu sans problème, duñ ko nettale, duñ ko waxtaanee, duñ ko mottale sax waxtaan. Dégg nga, léegi nag moom en tant que premier ministre gis naa ko mu ne bàyyi leen xel ci demin wi, ndax kat ëllëg lu ne mën naa xew, ëllëg lu ne mën naa xew. Loolu diplomatie la, waaye fi problème bi nekk mooy par exemple président Sonko moom li mu am comme teraanga lépp jox na ko Diomaye.
Ci taxul mu dab ab xolam, maanaam taxul mu jot nit ki ci luy tax, maanaam fu mu ne ko jëm fa mu jëm, lu mu ko na fu mu ko na nii la mun a noonu la, lu mu ko na du nii mu bàyyi. Lu dul rek ba tey président mi ngi wéy di maintenir ay nit ñoo xam ne ñii bu ñu demoon day gën ci Sénégal. Li Sonko di yaakaar pour jubóom ak Diomaye, donte man loolu yaakaaruma ko, waaye moom mi ngi koy yaakaar. Donte man xaaruma ko, mais moom mi ngi koy xaar, dégg nga. Waaye loolu amaana su fekkee ne yenn éléments yi rocc ko nañ, lu ci bari mën na yomb. En tout cas daal, jëmmi Cheikh Diba moom waroon nañ koo bàyyi, yolamal ko mu dem pour Sonko gën a libre. Waroon nañ ko ba mu dem. Fan yii nag maa ngi alerté di wax ni politique bu métti dina ñëw ci kanam, politique bu métti dina ñëw ci kanam. Te politique boobu, coalition boobu ñuy wax xaw ma Diomaye président, ñoo ko nar a teg ci taabal ci. Te bu ñu deful attention, danañ jël Pastef def ko benn actionnaire ci seen coalition bi. Parce que am na ku ñuy wax Ousmane Baro, seetaan naa ko, seetaan ay waxtaanam ba mu jeex. Waaye ci biir waxam ba mu jeex lépp, lenn rek moo nekk bëgg-bëggam: nan lay def ba dénigrer Pastef, jël coalition Diomaye teg fi, nan lay def ba dénigrer président Sonko. Maanaam dafa doon ko xam day mel ni koy équilibre ci débat bi, mais jege wut équilibre. Jege wut équilibre. Comme fi waaw, voilà, dina am beneen temps pour leeral discours am boobu. Mais waaye jëmmi Cheikh Diba, man damaa gëm ne lim présenté démission, Diomaye la arrangé wut. Te it bu ko defoon dina arrangé Sénégal, bu ko defoon dina arrangé président Sonko. Te bii gouvernement it, ku ci boobu teg président Sonko, normalement da ngaa war a daal di dem soo yoon, parce que gouvernement bi gouvernement am la. Gouvernement bi moo ko samp, moo ko taxawal, moo fal président, moo fal président Assemblée nationale, loo xam ne yàggut, kenn fàttewu ko. Kon ku jubóowut ak moom da nga ko war a abal, ku jubóowut ak moom da nga war a démissionner. Def na nag loo xam ne dëppoo na ak ngor mooy mu bàyyi. Waaye daal li ma koy conseillé moom Cheikh Diba, xam naa doy wut samay conseil dara sax, waaye na continuer exercer démission boobu, fexe ba mu réussir.
D'accord, jërëjëf Mbacké Balla. Alors juste gis nga.